Jàpp ci bu sëñ mujj naan ca soow moomee. Wa ba'da dalik, gannaaw loolee nag, sa ala laaj na asxaabul ustaas yi, dongoy ustaas bi, xan sababi ikraahihi, walis sababus ak forseem li cheikh ñeel sëriñ bi, xaala shurbi ca naan nga, wa maakaana te nekkutoon yafxalu di def. Fa qaala, mu ne li annahu ngir naka moom laa yuridu namu illaa muxaalafata nafsi, ndare jiyoog bakkanam, wa ilaamaha ak mettitam, fillaahi ci Yàlla, xataa saara bu mujj tilka loolee xaadataxoo di aadaam. Mooy falam arata gis ma shay an dara ashadda lu gën a tar xale ci moom min xarqi xaadatihi ci xotti baaxam ba haadihi bile lillaahi ngir Yàlla. Fa xaamal tuxate ma jëflanteeg moom bihaa ci moom. Walakin waaye yu baariku dana barkeel allahu Yàlla la ñeel ko fiihaa ca moom, ndax fa innahu naka moom yasiru day mujj baxdu ci gannaaw ba aqwaa di gën a dëgër mi maa ca la nga xam ne kaana nekkoon na ca nekkoon na ko aw kalaaman mbaa wax boog ndax wa haza lu mel ni lii. Maanaam nee na bi sama sëriñ bu waxee Cheikh Ahmadou Bamba ne ko waaw, soow mii nga ne doo ko naan dalay wàññi dara ci sa wéru yaram, am danga ko bàyyi ngir Yàlla rek? Mu ne ko dama ko bàyyi ngir Yàlla rek. Mu ne ko kon naanal. Ba tax Sëñ Tuubaa naan. Nee na gannaaw ba dongay sama sëriñ boobee dañoo laaj sama sëriñ ba ne ko waaw, lu tax sëñ bii nga dogu ne ko da nga naan soow mi, te moom wax na la ne la ngir Yàlla tax mu bàyyi soow mel nii? Mu ne ah, damaa xam ne moom tàmm na jiyoon teg bakkanam ak metital ko ci wàllu Yàlla ba nga xamee ne loola mujj na di aadaam, te li mujj di aadaam juyoo moom da koy metti. Kon nag su ma fexee ba mu bàyyi aadaam joojee te Yàlla rek tax, su boobaa lu baax rek lay doon ci moom, te xam naa ne Yàlla da ko ci yokkal barke, day gën a dëgër ci wàllu Yàlla. Loolu daal la leen tontu mbaalu demee noonu. Wa baxda hasa gannaaw lii bi kasirin ci lu bari, ataa dikk na Ahmadu Ahmad ibnul ustaas Baaba, kii doomi ustaas Baaba, ila cheikh jëm ci sëriñ bi Ahmada te mooy Ahmad Bamba, fii njaareem ci njaareem. Wa farixa te bég bi ci moom acheikhu sëriñ bi gaayatan day talu mbégte. Wa sharaxa te mu tàmbali yu baalixu di jotal fii ikraamihi ci teralam, itxaaman ci ak leel, wa isqaan ak ci ak màndal. Gannaaw bañ ca tegee lu yàgg yàgg nag, ba tey alkum lay lii Abdul Xaadir mooy nettali, nee na bi nekkee njaareem fi sëñ Tuubaa nag, am bis nag doomi sama sëriñ boobee tudd Ahmad di doomi baaba ñëw fi nag doon gane si sëñ bi. Sëñ bëgg ci moom lool, tàmbali ko teral nag, lépp lu ñuy teral rek muy lekk mbaa naan yépp mu di ko rek andi rek andi di andi andi rek. Fala maa wasala ba mu àggee minal ashribati ci naan yi ilaa ataaya jëm ci ataaya. Ataaya dañ ko miin noonu, ashaay mooy baatu arab bi ci gën a miin, waaye miin nañ ataaya itam noonu ci seen milieu boobu. Xaalima xam na kaadu kaad ni ànd ko luy mbir sa yekkoonu xasat naa am amrun mbir li ànd Ahmad ngir naka Ahmad laa yashrabu naan ataaya ataaya, wala yaqdiru tey du man añ yem na mu aaye acheikha sëriñ bi li xaybatihi ngir ak wegam, wali xaqil jamaati ak ngir àqi mbooloo mi. Maanaam nee na bi Sëñ Tuubaa àggee ci bëgg a indi ataaya, moom kaad mi di alkum lay lii nee na boobu ma xaw a jaaxle tuuti, ndax xam naa ne sama doomi sëriñ bu njëkk bii di Ahmadu du naan ataaya, te sëñ bi moom bu dee indi ataaya ah wegees na ko ba nis ko wax ne ko ah ki ngi indil ataaya kat du ko naan, ak it moom bu fekkee ne gan gi naan mbooloo mi fi nekk moom daañu ko yittewoo. Loolu tax nee na ma xam ne mbir dana am. Falam maa xam ba yittewoo acheikhu sëriñ bi bi maddil kaasi ci tàllal kaas ba li Ahmada jëm ci Ahmad, xaala wax la ñeel ko kaadu kaat ne ko inna Ahmad naka Ahmad maakaana nekkutoon yashrabu di naan ataaya ataaya. Fa xaala te wax la ñeel ko acheikhu sëriñ bi ne ko yaa Ahmadu yow Ahmad, maa baalu ko luy sa mbir, ayadurruka ndax day lor min jihati tibbi ci wàllu paj, am taraktahu am bàyyi nga ko lillaahi ngir Yàlla, mujaahidan mbir mu ngay aji jihaar ak li nafsika ñeel sa bakkan. Fa xaala te wax Ahmadu Ahmad ne ko naxam waaw, taraktuhu bàyyi naa ko lillaahi ngir Yàlla. Dañoo indi ataaya ji, sëñ bi tàllal kaas Ahmad mii nga xam ne mooy doomi ustaas baaba moomee, ne ko bismillah. Kaat ne ma ne ko ah moom kat du naan ataaya. Sëñ Tuubaa daal di wax Ahmadu moomee doomi naar boobu gane si tey ne ko waaw Ahmad, lu tax doo naan ataaya, ndax dalaa jiwut ci wàllu yaram wàllu paj, am na nga ko bàyyi ngir Yàlla rek jihaara sa bakkan? Mu ne ko waaw, dama ko bàyyi rek ngir Yàlla kay.
Diw duma wàññi dara. Fa xaala mu wax sëñ bi la ñeel ko ne ko ishrab naanal isan kon. Su mu ne ko kon naanal. Falamma shariba ba naane Ahmadu Ahmad daxika reena acheikhu sëriñ bi. Wa qaala mu ne haadihi lii bitil ka nekk na ci fay loolee. Fa inna waalidaka naka sa bàyyi faxala defoon na bii ci man maa li nga xam ne faxaltu def naa ko bi ko ci yow tey jii. Baaraka Yàlla na doole barkeel allahu Yàlla laka ñeel la fiihaa ci moom. Yàlla rek moo nu delloo si la xewoon. Xam nga moom ki gane sëñ bi tey bàyyam la sëñ bi gane ji woon, mu njaral ko njarum soow mi nga weesu woon léegi. Ne sëñ bi naanal, sëñ bi ne ko ah lii dawuma ko naan, mu ne ko da nga koo bàyyi ndax dafa laa jiwut ci wàllu paj, am na nga ko bàyyi ngir Yàlla, mu ne ko dama ko bàyyi rek ngir Yàlla, mu ne ko naanal kon du la wàññi dara. Ah kii itam sëñ bi ne ko attaay da nga koo bàyyi rek ngir Yàlla, am da lay wàññi ci paj, mu ne ko dama ko bàyyi rek ngir Yàlla, sëñ bi ne ko naanal. Naka mu naan sëñ bi fàttaliku démb nag daal di ree ni lii day mooy fay loole, sa bàyyi day fii la jaar nag man, fi ma jaar yow tey fii la sa bàyyi jaar nag man, ne ko yow it Yàlla na la ci Yàlla defal barke. Wala maa jaala ba wëndeeloo acheikhu sëriñ bi fil bilaadi ci réew yi, talaqaahu teeru na ko annaasu nit ñi min kulli ardin ci sépp suuf bil mahabbati ci cofeel wal qabooli akuk nangu li fawaidihi nga ay njariñam al mujtamihati aji dajaloo fii ci moom min ilmihi ci xam-xamam ba alkasiri bi aji bari as saxiix bay aji wér wa diyaanati ak diineem ja as saadiqati ji aji dëggu as saalihati ji aji yiw. Wastaxraqat te labal sax kulla dalika lépp loolee faidatuhu njariñam la almaliyatu lay ko jug alal, ndax fa innahu naka moom laa yumsiku du téye dirhaman ab dërëm wala dinaaran du caagéen dinaar, wa yabtulu te day jox lil kabiri ñeel mag wali saxiiri ak ñeel gone wa zakari ak góor wal unsa ak jigéen wal xuri ak góor wal xabdi ak jaam wal xani ak aji woomal wal faqiri ak aji ñàkk wa saalih ak aji baax wa taalih ak aji bon. Ah nee na bi sëñ bi wëndeelu ci réew mi fu mën dem rek ñëpp dañ koy teeru sopp ko lool bëgg ko lool ndax jariñ yu bari tase ci moom. Ndax nee na boo tegee fee xam-xam bu bari bi ak diineem ju sell ju wér ji, njariñul saahir dafa jéggi woon dayo, ndax li ko doon sotti ko moom ci alal dafa bari bari goo xam ne doy na waar, te moom du ci téye dara dara dara, lu ñëw rek mu joxe ko, du wurus du xaalis, te ñëpp lay jox, lu ñëw rek du ci téye dara, te lu ñëw rek mu joxe ko, maanaam du wurus du xaalis du ci téye dara dara, lu ñëw rek mu joxe, dana jox mag dana jox gone, dana jox góor dana jox jigéen, dana jox góor dana jox jaam, dana jox ku woomal dana jox ku ñàkk, dana jox ku baax dana jox ku bon, lu ñëw rek mu joxe. Loolu taxoon na ñëpp gën koo dëgmal si. Kulla mam tàddat saa yu tàllee ilee jëm ci moom yadul loxo rek mala axaa mu feesal ko maxal ixraadi ànd ak dëddu xan maali naasi walis alal nit ñi wa tamassuki ak jàppandu bi rasi maalihi ci capitalu boppam bi allasi ba nga xam ne huwa moom al iqbaalu mooy dëgmal ilallahi jëm ci Yàlla bi kulliyatihi ci léppam wa kunhi himmatihi ak dëgg-dëgg yiteem. Nee na daal lépp lu as ci loxoom ci alali àdduna mu joxe ko fi saasa ba noppi du laaj kenn dara, soxlaalul kenn dara, waaye Yàllaay def rek loolu sotti ko ci kawam. Waaye moom leen rek la doyloo woon mooy lim jàppe muy alal te mooy dëgmal Yàlla ak léppam ak dëgg-dëgg yiteem, loolu rek moo doon alalam, leneen lu ñëw nag mu joxe ko.
Tumma saara topp mu dox ilaa ardil bayaadini jëm ci suufus naari gànnaar ya, wastajaasa te mu sàkkoo lijaasa loo ashyaaxaha seeni sëriñ, wasaarate mu siyaare ahyaa aha way dund seen wa amwaataha ak way faatu seen, wa nafa ahum te mu jariñ leen bi amwaalihi ci alalam ya ak taa'ilati aji am solo, fa ahabboohu te ñu sopp ko fawqa xubbi sawaadiini ci kaw cofeel ak nit ñu ñuul ñi, wa madaxoohu te ñu tagg ko bi xasaayida ci ay xasaayit, wa zaaroohu te ñu siyaare ko fii watanihi ci réewam mi baadu ci gannaaw ba, wastafaadoo te ñu jariñu minhu ci moom. Nee na sëñ bi gannaaw bi wëree ci biir réew mi muy réewum Sénégal, demoon na itam ba suufus Mauritanie nam la ko waxe woon ci gannaaw, sëriñ sa fa nekk ku fa nekk te dund mu siyaare la, sàkku ci yow lijaasa, koo xam ne itam fekk na nga faatu mu daal di siyaare sa béréb muy sa armeel, daal leen di jariñ ñoom naari gànnaar yi, jox leen alal yu bare bare bare, ba mujj sax naari gànnaar yi sopp ko lu ëpp ni ko ñu ñuul ñi soppe woon.
Naar yooyu di ko tagg ci ay xasida yoo xam ne yu yéemu la, ñëw itam di ko siyaare si fii nga xam ne mooy bérébam bi mu dëkk. Haza jàppal lii wala maakaana ba nekkee haadan nubooxu gilig tépp, dañ koy wax tépp rek waaye mooy raw gu yéeme yéeme, mooy arraiqu gay aji yéemu, wal irtifaaxu ak gile yëkkatiku alfaiqu gay aji kawe, baynal amaami ci diggante bàyyi ndaw ya wa awlaadihim ak seeni doom, ashiyooxi ñenn ña nekk ay mag, wal kuhooli ñenn ña nekk ay dori, min shaabin feeñe ci waxambaane, min am fusi mu bokk ci seen jëmmi bopp, umman ci ndey wa aban ak ci baay, laa yardoona duñu gërëm li am fusihim ñeel seen bopp, an yax mu la mu giyam maanaam mu fay dikruhum seenu tudd, wa yasquta tey rot qadruhum seen daraja, taxaraka yëngatu na minhum ci ñoom maa la nga xam ne kaana nekkoon na saakinan di aji dal, wa barasata feeñ minhum ci ñoom maa la nga xam ne kaana nekkoon na kaaminan di aji nëbbu, li maa ngir li nga xam ne xaayanoo jàkkaarloonte nañ ko min dawaaxil xasadi ci sababi kañaan, fa xasadoohu te ñu añaane ko, wa qaaloo te ñu wax fii ci moom, wa faxaloo te ñu def, wa faxaloo te ñu def. Maanaam nee na bi sëñ bi feeñee feeñ gu mel nii nag tiim ñëpp ñëpp nga xam ne ña fa nekkoon ñenn ña ay baayam yu ndaw lañu, ñenn ña ay doomi baayam lañu, ñee di ay mag, ñee nekk ci seen digg dund ni ki ay dori, moom muy ndaw loo xam ne kenn rek la ci ñoom bu dee ci saahir, ndax ndeyam ak baayam moom ñoom ñëpp xam nañ ko, mu bokk ci ñoom. Nee na ñoom ñooñee nag li dal leen di naqari, maanaam mel ni daal suñ bi dafa nar a fay seenu tur, ñu koy tudd moom donc kenn du leen tuddati, moom mu mel ne ku raatale seen daraja, kenn xamatu leen, kenn tuddatu leen. Loolee tax na nag nee na kenn ku ci nekk daal am la naqari lool ba mënatoo koo nëbbu ci añaani sëriñ bi, te kañaan ga daa mujj ñu di boole di ko waxe ak di ko jëfe. Wa kaana nekkoon na yusal yi di julli maaxum ànd ak ñoom jamaatan mbir mu ñuy mbooloo, fa alja oohu te ñu loruloo ko bi kasratil isaa yi ci bari lor ga, ilal i'tisaali jëm ci beru bi jamaahati yi ci mbooloom wa masjidi yi ak jàkkaam, fa badda te not masjiduhoo jàkkaam masaajidahum seeni jàkka, wa jamaahatuhoo mbooloom ba tey not jamaahatahum seen mbooloo, fas daadoo te ñu dolliku xanaqan taruk mer xale ci moom wa xaytan ak fees ak mer, wan dammate tàpp ila dalika jëm ci loolee ne anal umaraa naka buur ya itam lamma kaana ba amee maa la nga xam ne kaana amoon na min sadaqatihim ci seenu xaritoo maxa walidihi ànd ak waajuram wa wa makaanatihi ak darajaam ji xindahum fa ñoom, taala boobu sàkku nañu ko bi misli zalika ci kem loolee. Fa xaala mu ne leen hay haata sore na déedéet mënta am, ay na turaya ana biddi bi ñu wax dallooñ mina tara ci suuf si, fa xanaqoo ñu daal di mere wala fa xaniqoo te ñu mere xale ci moom, wa xaaloo te ñu wax ne istaqallanaa xeeb nanu wastaxafa te mu woyefal bi waalidihi ci waajuram wa, id ngir xabbaxa ñaawal na mu waalaatahoo ak méngoonteem ak moom waajuram wa iyaanaa nun. Sëñ bi taalif nee na sëñ bi dara ànd ak waa dëkk ba muy waa Mbàkke, mu doon jenn jàkk ñuy julli ci mbooloo ànd, waaye ni nga xam ne moom la mbooloom sëñ bi fonki sëriñ bi nanguwuñ kenn ku taxaw ci kanamam. Ah loolee daa mujj rek doon mbir mu doy waar ba nga xam ne daal sëñ bi daa mujj far beru def jàkka yi boppam ak mbooloom, ñëpp itam bàyyi seen jàkk fekk si ko moom sëñ bi ak mbooloom, nga xam ne léegi ku amoon jàkk jàkk ji day yudd ndax ña fa nekkoon ñëw nañ fekk sëriñ bi, ku amoon mbooloo mbooloo mu as fekk sëriñ bi. Loolee daal di gën a merloo ñooñee nga xam ne ñooy mag ñaak doomi bàyyi ak ñoo ñële. Nga dolli ci tam nee na gannaaw bi nga xamee ne ñee mere nañ ko muy doomi soxna yi, ndax mel na ne fab na lañ yoroon, buur itam kat nee na noonu rek la xaw a demee, ndax dañoo gis ba fi waajuram nekkee mu daa jëflanteeg Lat Joor ngir Yàlla di ko àttee la ka labiré ci wàllu diine, te moom sëñ bi nag bi ñu ko bëggee taxawal def ko lu mel noonu mu ne déedéet loolu mënta am, jàpp ne Maamoor mooy waajuram waaye sore nañ lool ci googu wàll, mi ngi mel ne ni nga xam ne moom la biddiw dalooñ sorenteeg suuf si rek, mooy bokk ni mbir ci googu wàll dara dara dara. Ñoom itam ñu mere ko lool ne ah moom danoo xeeb lanu baayam nanguloon, moom danu ko gàntul, xeeb nanu xeeb na baayam, ndax mel ne jàpp na ne baayam moom lam defoon waru ko woon a def.
Te walaysal amru déet mbir ma kama saxamoo muy mel noone ñu wax. Ndaxam waaw xat kaana nekkoon na fi xayaati waalidihi ci dundu waajuram wa yaktubu di bind la ñeel ko wala yushaafihuhu te du waxanteeg moom ci tuñ maanaam ci làmmiñ xayaa an ngir kersa wa ijlaalan ak ngir ak màggal wa ijlaalan. Daana ko bind naa ko an eey faariq tàggool ak al umara ak buuri àdduna yi fa inna xiisahum naka seen tedd nga lii addunyawiya li ko jug àdduna dullun toroxtale doon uxrawiyun li ko jug alaxira.
Loolee ñu wax ne moom day xeeb nañu xeeb baayam ndax baayam moom daa lonkoo woon ak nun ànd ak nun, kon mel na ne kon xeeb na baayam. Mu ne déedéet, mbir mi demewul noonu ñu waxee. Loolu ñu jàpp ne baayam daa ànd na ñoom ceddo yeeg seeni dak, nee na déedéet, baayam antoon ak ñoom lu may ci saahir rek te Yàlla dong tax.
Te it nee na sëriñ bi dafa rusoon a jàkkaarloog waajuram ca dëgg-dëgg naa ko bàyyil ceddo yi nangam ak nangam, moo tax da ko daan bind rek teg ko foo xam ne faaw Maam Mor dana ko gis.
Loolu nag mënu ko wax ci aw làmmiñam ndax kersa diggante waajur ak doom, rawante ne sëñ bi ni nga xam ne moom la sàmmi ak waajur, waaye da ko daan bind sànni ko ci kaw lal ba su baayam dikkee rek gis ko. Koy wax naa ko waay ji tàggool ak ceddo yi ndax seen tedd ngal àdduna lii toroxtal àllaaxira lay soppi ko. Bàyyi mi da ko daan tontu di ko wax naa ko mooy fakkaana nekkoon na alwaalidu waajur wa yaqul di wax la ñeel ko ko sadaqta dëggal nga wa ahsanta te rafetal nga baaraka Yàlla na doolee barkeel allahu Yàlla fii ko ci yow wa ya'tadiru te muy dogal ngànt ilayhi jëm ci moom bi xudril masaalihi ci ngàntul maslaaya al mutaqaddimi lay aji jiitu al mutaqaddim di dellu ci xudri. Nee na su Maamoor masaa gis sëñ bi bind lu mel nii teg ko foo xam ne bu dikkee gis ko, ko gisee da koy wax ne ko wax nga dëgg de, waaye nag àdduna ci boppam rek moo laaj lu demee nii ak tolluwaay jamono ji, waaye xam naa ne loolu nga wax de mooy dëgg.
Xikaayatu li ab nettali la darifatun bi aji xoromu. Darifa ci tomb gi am na itam ñu bind tarifa maanaam tàddaroo. Xila waxees na ne lamma taaba ba tuubee baxdu wuzara il amiri lenn ci jaraafi dammeel ba Lat Joor te mooy Lat Joor mooy dammeel bi xalaa yeddi cheikh ci loxol sëriñ bi al mutarjami kadi ko ñu wax ay mbir la ñeel ko. Wa kaana te fekk na nekkoon na min kibaarihim di bokk ci seen bay mage maanaam seeni kilifa al mu'tabarina ña di ñu considéré ña di ñu xam seen daraja hindal amiri fa dameel bi. Wa kaana fekk nekkoon na it mina shujahaani di bokk ci jàmbaar ya al aghniya yi ña di way woomal mooy ña riche bari alal xam ne zafira tuufu woon na bi xasin ci aw wàll waafirin wi aji law min ganimati Samba Sadio ci màng ga jële woon ci xareb Samba Sadio. Samba Sadio mi ngi ci wetu Louga, fala xare ba xewe woon diggante Lat Joor ak Ahmad Seexu Ba, mi ngi am woon ci atum 1875. Booba nag France daf maanaam français yi dañoo faraloon nag Lat Joor ca xare boobale. Moo tax mu ne wa Samba Sadio, Samba Sadio xariyatun ab dëkk la sharqiya Njàmbur ci penku Njàmbur. Fa bay na foo digganteem rek wa bay na Jolof ak diggante Jolof waqaxat la xewe woon alwaaqixatu xew-xew xare ba allati ba nga xam ne bay na Ahmad Cheikhu Ba nekkoon na diggante Ahmad Cheikhu Ba alfooti mi ko jug Fuuta wa bay na amir ak diggante dammeel ba Lat Joor te mooy Lat Joor bi ihaanati nasaara ànd ak dimbale tubaab yi. Wa xuliba te noteef a cheikhu sëriñ ba muy Cheikh Ahmadou Ba wa xotile tareef ko fa xanimate màng jaysul amiri xareb dameel bi xanimatan ak màng hailatan guy aji rëy minal amwaali ci ay alal wa daraari ak ay jigéen ak i gone. Wa jumlatuhum te seen boolekat min ahlil baladi mi ngi bokk ci waa dëkk bi rek min Jolof ci Jolof wa Fuuta ak Fuuta wa Kajoor ak Kajoor waxum te ñoom muslimoon ay jullit lañu. Nee na nettali bi mu lay wax te muy mu nettali bu xoromu dana xaw a gudd tuuti, waaye mi ngi tàmbalee ci Lat Joor ba mu jàppanteeg Amadou Seexu Ba ca Samba Sadio.
Lat Joor jàppanteeg moom, te booba Lat Joor la tubaab yi faral. Am ku ñu wax nag Ibrahima Koddu Jóob, bokkoon ci ñu sës ci Lat Joor, tey mbokk mu bari le boole ci, maanaam jàmbaar la woon ju bari alal boole ci. Léegi nag ndegam Lat Joor gañe na Amadou Seexu Ba, alal jën jële ci Amadou Seexu Ba dañ koy jàppee ne kon ak màng la, mel ni rek jullit ñi buñ xaree yéefar yi ba jël ci ñoom alal, loola ak màng la. Kon day mel ne mën nañ ko séddoo, def jigéen ñaak gone itam ay jaam, ña mën a xeex itam ñu seet ñu leen di àttee. Day mel ne kon jàppal ne Ahmed Seexu Ba Lat Joor dese na ak moom, tubaab bi dimbale ko ba Lat Joor gañeen Ahmed Seexu Ba, jël nañ ci moom ay alal yu bari. Léegi nag fastafta te sàkku ubbilu, maanaam laaj rek al amiru buur bi fi istirqaaqihim ci seenug jaamuloo, fa aftaahu te ubbi ko baxdul ajullaa i lenn ci kilifa yu màgg ya, bi ànd ko ci naka moom yejuus dana dagan, li ànd cheikh ngir naka sëriñ ba almuhaariba bi aji xarente iddaxaa woote woon na an nubuwata ak yonante, fa ubbiha te daganaleef dama xoo deretam, wa akuluma ak lekk la nga xam ne xuni mu màngeef na ko min xutukkee ci moom, fa am daw te ñu wéyal daalika loolee. Wal xaalu te mbir ma mooy an na daawaahu naka wooteem nga an nubuwata ak yonante lam yasbut saxut xinda jumhóori siqaati fa mbooloom ña ñuy dëgërloo, wa innama asaara naka jeqi woon na alxarba xare ba baynahum seen diggante asiyaaw ay yëf yàttoolu yi di gudd rek zikruha seenu tudd, yaxkiihaa yoo dana leen nettali it ahlul xibrati ñooñ dañ kumpa ga. Waaw, nee na Lat Joor daa laaj kilifa yi nga xam ne ñooy boroom xam-xami lislaam yi, mën ngaa tudd rek alxaadi yi ma Jaxate Kala, ndax dana leeral léegi ne moom moo tontoon Lat Joor, burlu moom dong itam moom dana wane ne moom waxan na lii. Lat Joor dafa laaj ne waaw, ndax ñi ñu jàppee ci xare bi ñu di ay nit sañes na leen def ay jaam, ndax itam alal ji nga xam ne moom lañ jëlee ci ñoom sañes na koo séddoo muy ak màng. Ah, alxaadi ma Jaxate Kala dana leeral ne moom moo wax Lat Joor ne ko waaw, sañes na leen def ay jaam, ndax ki ñu doon xeexal da doon wooteeg yonante, ndegam da doon wooteeg yonante nag kon tur deretam tur deret yéefar rek la, alal juñ jëlee ci moom mook ay gaayam itam alal yéefar rek la, kon sañes naa màng alalam, ñañ jàppee ci ñoom sañes na leen def ay jaam. Ñu daal di wéyal loola. Te fekk na kat loolu mu ne amee seexu dara wooteeg yonante, wax ji gën a wóor mooy loolu amul fenn fu ñu ko teg fu wóor a wóor. La waral na xare bi dëgg dëgg daal ay mbir la yeneen yoo xam ne ñi xam moom xam nañ ko, waaye du ne daan wooteeg yonante mbaa dara. Falam mataabu ba tuubee nag zalikal wasiiru boobale jaraaf xalaa yaday cheikh yi ci ñaari loxoy sëriñ bi, amaraxoo digal na ko acheikhu sëriñ bi bi tasriixi kullima ci boyal lépp loo xam ne bi yadihi nekkoon na ci loxoom min usaara Samba Sadio ci ñañ jàppe ci Samba Sadio asaara wala usaara. Fa faxala mu def moom Ibrahima Koddu Jóob mun sharihan mbir muy aji yaatu ab dënn. Waaw, nee na bi nga xamee nag Ibrahima Koddu Jóob te bokkoon ci waa Lat Joor yi di mbokkam tey kilifa lool di jàmbaar ju ñeme ju bari li alal boole ci, dafa ñëw tuub ci sëriñ bi. Sëriñ bi xamal ko nekk lépp loo amee woon ci xareb Samba Sadio ba muy alal muy luy nuru ay jaam, na nga génne say loxo ba mu set, na nga ci génne say loxo ba mu set wecc, ndax ñooñu duñu ay jaam, alal ja du ak màng. Waaw, faraata gis al amiru dameel bi muy Lat Joor wa asxaabuhu ak ay gaayam, ñu gis amra cheikhi digleeg sëriñ bi naqdan muy ak firi li fatwa man ñel ubbeek ka nga xam ne afta ubbee woon na bil istirxaaqi ci saña jaamu looga, fa xaniqoo te ñu tar mer xale yi ci kaw sëriñ bi, waqadiboo te ñu mere ko. Nee na nag bi Lat Joor yëgee ne sëñ bi kat digal na Ibrahima Koddu Jóob ne ko loolee nga amee woon ci Samba Sadio tàggool ak moom bu dee jaamoo bu dee alal, ndax lenn lewu ca. Ah, ñeenañ ah moom kat kon moom sëñ Ahmadou Bamba fekk na li kilifa yu mag yi waxoon ubbee ko moom mu tebbi ko teg fee, daal koy mere lool nag, daal di mere sëriñ bi lool nag. Wa balaxa ni jot na ma ne ànnal wusara naka jaraaf ya axdaroo teewal nañu daalikal wasiire boobale jaraaf xindal amiri fa dameel bi, waxaaloo ñu wax la ñal ko ne ko waaw maa baalu ko luy sa mbir, Tajlisu da nga toog maxa nudaraika ànd ak say nattungoo, maanaam say moroom, xalaa maidati karamatin ci ndabul teraanga. Fato oridu te ngay dëddu xan xaa walis ndabul teraanga li, walam takk tafi te doylu woo bil i'raad ci dëddu ga, xataa adrayta ba nga xëpp xale xaa ca moom atturaaba suuf.
Mu ne nee nañu ma gàngooruk Lat Joor ga dañoo indi Ibrahima Koddu Jóob moomu fa kanam Lat Joor, daldi ko ne waaw yow daal jaaxal nga nu, lu tax nga sukk ak nun ci ndabul teraanga, jekki-jekki seppi sa loxo, te yow moo sax ci seppi sa loxo waaye danga caa xëpp suuf.
Lool. Fa xaala mu ne naxam waaw, agent jët nii xatal na ma waxalatu dubaabin saraxuk aw weñ, waqtihaamuhu akuk sotoxloom fii an fii ci sama bakkan, fa ab zaxat ni te mu tiital ma, fantashaa te tasaaroo minhu ci moom maa li nga xam ne raaytum gis ngeen ko, laa xas da takk biiri du jubloo nëxal maanaam yàqal wala naqaral xaleykum ci yéen. Nga xam ne xabara firee na isaabatal islaami dotug lislaam shiraafa qalbihi mbarum xolom ma bi inaayatin ci ak jagleel minallaahi gu tukkee ci Yàlla, xaniqtihaami dubaabin walis saraxug weñ fii am fii ci bakkanam baxtatan ci mbetteel. Fa anta yow taalamu da nga xam maa la nga xam ne fii zalika nekk na ci loolee minal insihaaji ci ak tiit wala ci xat. Fa xalimoo te ñu xam sidxawa ak dëggalam, wa axdaroohu te ñu gàntal ko, maan te ñu nangu ngàntam daal, wa sakatoo te ñu noppi xan xaalihi walis mbiram. Maanaam bañ ko ne dañoo bokk sukk ndabul teraanga, nga jekki-jekki seppi sa loxo, yow moo ci loolu xanaa xëpp ca suuf, mu ne leen na ngeen baal ma, man kat daa mel damaa sukk ba yàgg weñ jekki-jekki sarax ma rek, moo xam ne la ma def moom ko tax a def waaye bëggul leen naqari waralu ko. Day wane ne lislaam ci boppam daal moo jekki-jekki potoxlu ci sama mbarum xol ba loo xam dogal bi Yàlla ba li ma def mënuma koo ñàkk def, mënumaa ñàkk génn ci ceddo gi te dugg ci lislaam ju wóor ji. Kon nag loolu rek tax naka wax loolu ñu daal di xam ne moom mii li mu wax dëgg la, daal di koy bàyyi moom yeddatuñ ko mbiram ñu yemale ko foofa. Mu des nag sëñ bi nga xam ne moom moo ubbee ne lañ waxan ci dagan kat amu ca, loolu nag moo des.
Kiy jàng nag mu seetlu baat boobu mu ne wa ahdaruhu, xam di cee jublu ñu nangu ngàntam. Li ci ëpp ñuy jëfandikoo lu mel noonu nangu ngànt, wa hadaruhu la ñuy wax, maanaam dañuy indi sulaasi bi te bañ a indi rubaahi bi. Buñ bëggee wax dagg aw layam nag ba kooka aw layam fàq na nag la ñuy indi baatub ahdara ci rubaahi bi, loolu moo ëpp. Mu xoolaat ko ci yenn yax yi ba xam nu ñu def.
Moo tax mu ne wa amma cheikhu daal sëriñ bi fa sharaxa tàmbali na al amiru dameel ba yastaqdimoo di ko sàkkoo dikkloo, mooy di ko woo ilayhi jëm ci moom bi lataafatin ci ñëwante, yaktubu dana bind ilayhi jëm ci moom wa yusilu te mu yónnee rasolan ndaw. Kullu zalika lépp loolu rek wa cheikhu te sëriñ bi yamtanihu dana bañ in kitaaban ndeem daa nekk ak bind bi kitaabin mu tontoo ci mbind aw rasolan wala ndaw bi kalaamin ci wax mushafahatan ci wàqante ci tuñ ak tuñ. Nee na loolee nag daa tax Lat Joor bëgg sëñ bi ci boppam dikk taseeg boroom xam-xam yi ba nga xam ne léegi daañu mën a seet seen biir ba xam boroom xam-xam yi ñoo juum wala moom moo juum. Tax nag mu yónnee ci sëñ bi léeg-léeg muy bind di ko woo, léeg-léeg mu yónnee ndaw, sëñ bi itam na nga wut a wuy ji, léeg-léeg mu tontu ko ci kaw mbind moom sëñ bi tontu Lat Joor, wala boog mu yebal ndaw nam yebale ndaw rek ci noonu rek, waaye daal na nga wut a dem. Balaxa ni jot na ma ne annahu naka moom xaala waxoon na li rasuuli ñeel ndaw la ne ko kul waxal lil amiri ñeel damel ba ne ko astax yi danaa rus antaraan yi bu ma gisee malaikatullaahi malaaka Yàlla yi taxmilu nii mu may yanu aqdaam yi samay ndëggu ilaa malikin jëm ci ab buur xayrillaahi budul Yàlla. Waaw, nee na sëñ mit laa mi neen dégg naa ñu ne am na boo xam daa wax ndaw la, daa wax ndaw Lat Joor ne ko boo demee nekk man day rus naa malaaka yi gis ma ma yëkkati samay tànk jëm ci buur budul Yàlla. Nee na it am na bu ko sëñ bi tontoo ne ko man day ragaluma la ba teemaa ñëw, sikki sàkku bu ma itam ci li ma wax bay ragal a jàkkaarloog boroom xam-xam yi nekk foofu, waaye nag da di aw yoon yaa koy fekk si aw ca, waaye du yoon waaye ñëw fekk si la nga aw ci moom. Loolu mooy Boo bëggee xam yaay fekk boroom xam-xam ba laaj ko, waaye du moom mooy ñëw dina wax si.